Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu lu bare bari. Tey may ñëw indil leen benn vidéo boo xam ni yaakaar naa ni dana am ñu mu amal njariñ pour ñi nga xam ne dañoo am yenn difficulté ci quiz yi. Yenn saa yi da gis koo xam ne danaan la: "Mohamed, man su ma jàngee argomento ba mu jeex, ma war cee def quiz, day metti. Su ma sañoon argomento bi, leçon yi ko composé, leçon bu ne ma def ci quiz." Wala nga gis koo xam ne danaan la: "Mohamed, ci argomento sàngam, leçon sàngam ci la amee problème." Comme mu ne la par exemple argomento patente yi, patente a punti, moom laa comprendre ay quiz am. Léegi application bi ma leen waaj a expliquer ni moom da lay permettre nga mën a choisir leçon boobu, pas argomento mais leçon patente a punti kese, def la ko ay quiz. Am na yeneen yu ko man, waaye bii laa gën a lay utiliser man lu ci gën a bari. Léegi boo ñëwee ci Play Store, man Play Store Android laay utiliser, nga tàppee web patente bii comme ni ma ko bindee nii. Gis ngeen web patente def espace bii, web patente bi ne tout tout collé lay doon. Année bi 2023, peu importe, amul importance, mën naa nekk 2024. Boo demee ba 2024, 2025, mu def 2025. Kon vidéo bi lu muy gën a yàgg, année bi di changer. Léegi boo ñëwee fii def ouvrir, day fekk nga installé ko. Man dama ko installé pare. Yow boo ñëwee fii install la ngay def, installé, xaar ba mu installé pare, après nga def ouvrir, nga ouvrir ko. Boo defee ouvrir tamit, yow mi koy soog a installé, dana am fu mu jaar ak yow pare. Balaa ngaa mën a dugg, faaw nga registrare. Da ngay def registra. Boo duggee, écran bi mu la ci ko indil, nga def registra, def sa tur, sa sant, sa numéro téléphone, sa adresse, lim lay laaj nga bind ko ba mu àgg, nga soog a registrare. Boo defee lépp léegi, après fii la lay indi, mooy fi ma nekk nii. Boo ñëwee fii, nga ñëw Air Mastery, fii la affaire yi nekk, Air Mastery. Am na yeneen option sax, waaye day guddal vidéo bi. Boo defee Air Mastery, mu carikel la Air Mastery. Bu ñëwee, ñun fii moo ñu intéressé gun fi mu toll nii, muy manuale di teoria. Boo duggee manuale di teoria, fii ci kaw fii la lay joxe leçon yépp. Boo defee nii, mu jox la argomento yi. Léegi par exemple nañ jël benn argomento, nañ jël par exemple bu njëkk bi sax, ñu tàmbale ci bu njëkk bi, definizione stradali e di traffico. Mu carikel la ko. Li nag foog nga am internet, dafa mel nii. Bu ñëwee nii léegi, la strada mooy leçon bu njëkk bi nga xam ne moo concerné définition générale. Yow, au lieu nga jàng argomento ba mu jeex soo ko def quiz, mën ngaa déjà boo jàngee strada nga def ci quiz ci strada rek. Strada, mu wax la lan mooy strada, foo koy fekk ak nuy mel ak lépp. Après nga bës groupe uno pour def quiz ci strada rek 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 kese. Gis nga, boo defee ni mu jox la ko ay quiz. Sama ngi nii, quiz yi mooy quiz yi nga xam ne dafa concerné strada. Demande bu njëkk bi dafa wax ni la strada è qualsiasi area asfaltata. Mu ne strada mooy bépp bërëb boo xam ne dañ ko goudronné. Strada mën na bañ a am asfalto, mën na bañ a am goudron. Limitata lateralmente dagli attraversamenti pedonali. Ba pare ci pegg yi ñu limité ko, foo wax la fi muy commencé, fi muy yem, attraversamento pedonale moo fay nekk. Loolu falso la, nga def falso. Boo bës ba def falso, da ngay bës benn yoon, bësaat beneen yoon, muy ñaari yoon, mu jox la falso. Beneen bi mu ne la la strada può comprendere le piste ciclabili. Mu ne strada mën na am piste ciclabile. È vero. Yaakaar naa boo laalee mbind mi sax day wax ci kaw.
La strada è aperta alla circolazione dei pedoni, degli animali e dei veicoli.
Gis nga, nga def vero. Boo bësee benn yoon mu def vero. Boo bësee benn yoon mu def vero.
La strada non comprende i marciapiedi.
Falso, nga bës ñaari yoon.
La strada può essere a doppio senso di circolazione.
Waaw, boo bëggee mu wax, da ngay laal mbind mi rek, écriture bi ngay laal rek. È vero.
La strada può essere a senso unico di circolazione.
È vero.
La strada non comprende le banchine.
È falso.
La strada può essere suddivisa in carreggiate.
È vero.
La strada è normalmente riservata alla circolazione dei soli veicoli e animali.
È falso, ndax pedoni la fàtte fii.
La strada è riservata alla circolazione dei soli autoveicoli e motocicli.
È falso. Après nga ñëw fii bës correct ji, mu jox la correction bi. Nee na def nañ zéro erreur, kon baax na. Léegi nag bu fekkee danga bëgg a tëj fii, da ngay ñëw rek ci croix bi ci kaw, tëj ko. Da ngay gis koo xam ne danaa la: "Mohamed, man ci chapitre patente yi, patente a punti, ci la am problème." Kon bu boobaa da ngay ñëwaat fii ci kaw, daal di wàcc ba ci patente yi, dem ba ci suuf, day xaw a sori, passé naa ko.
Waaw, mi ngi nii, mi ngi nii: documenti di circolazione del veicolo, categoria di patenti, uso dell'ente, sanzioni. Boo defee nii mu chargé la ko, nga daal di wàcc ba patente a punti. Comme patente a punti moom mooy sa problème, nga wàcc ba ci moom revoca patente, sospensione patente, patente a punti, punti sulla patente, patente a punti sulla patente, mi ngi nii. Léegi nag bu fekkee da ngay jàng leçon bi fii nga jàng, bu fekkee da nga am feneen foo koy jàngee tamit nga jàngee ko foofu ba comprendre ko. Booy def quiz nga ñëw fii daal di sélectionner groupe numéro 817, mooy quiz bi nga xam ne moo concerné patente a punti. Boo ko bësee rek mu jox la ay quiz am. Gis nga yëpp ay demande la, nga tontu demande yi rek. Boo tontu, boo fekkee def nga yii, def ko, defaat ko, def ko ay yoon di ci am résultat yu baax, kon xamal ni patente a punti boobu, punti sulla patente, comprendre nga ko. Waaw, punti sulla patente am na tamit perdita di punti sulla patente tamit, moom it dañ koy jàng. Boo ko jàngee pare ñëw def defal ko quiz moom tamit. Boo ko defee ci nga xamee ni kon am nga résultat bu baax ci moom. Waaw, lii pour expliquer nii rek, bu fekkee da nga am leçon bu spécifique boo xam ne moo la sonal ci argomento yi, mën ngaa bañ a defal quiz argomento bépp, mais nga choisir leçon boobu def ci quiz ba am ci résultat, soo ko jàll ci beneen incha allah. Kon mbokk yi, vidéo bi damay wax ni képp koo xam ni seetaan nga ko, nga wax ci sa xalaat rek, soit nga aimé ko, partagé ko, commenté ko incha allah. Jërë ngeen jëf, beneen yoon.